Ci jotaay yi nga xamante ni waa daayira Ansar Dine Islam yi dañ ciy feeñal li lenn ci li nga xamante ni suñu borom tabaraka wa taala may na leen ko, ndax mboolem jotaay yi nga xamante ni taxawal nañ ko fii ci université d'été bi di lelub xam-xam bi nga xamante ni bañ ko dooree ba léegi, tomb bu ngeen gis ñu waxtaanee ko fi rek, am na beneen tomb ci wet gi goo xamante ni saa bu demee ba gàllankoor am ci tomb bu njëkk bi, dañuy indiwaat tombum ñaareel bi rek wéyale ko jotaay yi. Tomb bi nag tomb la boo xamante ni dafa bokk ci tomb yooyu nga xam ne dañ koo beggandiloon ngir saa bu ñu amee jafe-jafe ci biir ñu dugalaat ko. Loolu bu tegtalee dara rek day wone ne waa daayira Ansar Dine al Islam yi kuréel la bu yëngatu ci xam-xam, waaye teewut it mu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax li nga xamante ni moom mooy yitteel jullit ñi, waaye li yitteel ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci jàng ak jàngale. Tax na tey ñu indil ñu benn tomb boo xamante ni ñu ngi ci war a waxtaanee naka la ñuy fegoo wala naka la doomu aadama di fegoo ci jinne yi ak seytaane yi. Loolu moo tax ma ne la tomb bi dana yitteel képp koo xamante ni njaboot nga wala ñu njaboote la. Ñu fas yéene ci àndal it suñu mbokk moo xam ne kenn dootu ko présenté ji, ndax ghaniyun ani taarif, di al ustaaz Xat Fakka Sëy, Xat Fakka Kabla Sëy, di kenn ci ñi nga xamante ni daayira bi da leen di namoo, waaye mu nekk kenn it ci ñi nga xamante ni muassasatul Azhar al Islamiya da leen di ndamoo. Mu nekk nag ab gëstukat boo xam ne fii ci daara ji di Al Azhar bu Ndaam ci la defee ay njàngam ba am li nga xamante ni moom mooy ashahada ashanawiya, génn fi. Comme jotut a dem bitim réew, waaye jamono jii ñuy wax ak yéen fi mu toll, daanaka ñi dem bitim réew bu ñu yegsee, bu jokkalante ak ñoom kàddu, bu leen jàngalu duñ ko jàngal. Kon loolu bu tegtalee rek day wone ne jox na cër bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy gëstu, waaye jox na it cër bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Ba tax na suñ borom tabaaraka taala may na ko ci mu xóot lool lool lool, rawatina ci fànn wi nga xamante ni moom lay fas yéene waxtaan ak ñun tey. Mu nekk fee nag ci institut Al Azhar bu soxna Maymunatu Mbàkke. Incha allah Oustaz Xat Fakka tey jii lim ñuy fas yéene indil ci tomb bi ci njëkk nag dana xamle lan mooy jinne ak lan mooy seytaane, ndax léeg-léeg ñu am ñuy jaawale jinne ak seytaane ba xam benn la ba xam duñ benn. Xam naa ku déglu Oustaz dana ci ñëw ak li nga xamante ni moom moo aju ci jëmmi jinne ak seytaane. Dana waxtaane tamit jinne, wone ne it lu am la, du loo xamante ni dañ koy janeer nii rek, waaye ca dëgg-dëgg moom am na. Léegi nag fan lay sukkandiku ba ne ci dëgg-dëgg am na nag, dana am ay tegtal yoo xamante ni ci alxuraan lay ñëwee, mu am ay tegtal yoo xamante ni ci wax yent bi sallallahu alayhi wa sallam lay ñëwee. Ñàkk tamit dana waxtaane tamit est-ce que ñàkk gi ñuy ñàkk gis jinne yi ñun, donte am na ci ñenn ci doomu aadama yi ñu leen di gis, waaye comme bu ñu waxee doomu aadama natiiram mooy bañ a gis jinne. Doomu aadama suñu borom bindu ko ngir mu mën a gis jinne. Xëy na nag léeg-léeg dana am ay règles yoo xamante ni ay règles exceptionnelles lay doon yoo xam ne dana permettre doomu aadama mu mën a gis ñeneen ñoo xamante ni bokkuñu ci alam bi mu nekk. Loolu nag dana ci indi ay tegtal wane ne ñàkk gi ñu ñàkk gis jinne yi loolu tegtalewut ne jinne amul. Dana waxtaan it incha allah naka la suñu borom tabaaraka taala bindee jinne. Comme kenn ku nekk xam na ni doomu aadama moom ñu ngi ko bindee ci ban, waaye jinne yi ci luñ leen bind. Dana waxtaan it ci xeetu jinne yi ak seeni dëkkin, nu ñuy dëkkee ñoom jinne yi. Kon nuru na ne tomb yu am solo la, waaye lépp incha allah oustaz Xat Fakka dana ci ñëw ak ñun ci leeral yu gën a yaatu. Dana waxtaan tamit ndaxam jinne yi danañu lekk wala danañu naan, loolu tamit dana ci ñëw ak ñun. Làkk yi ñuy làkk ñoom jinne yi, yan façon làkk la ñuy làkk, moom it dana ci ñëw incha allah. Jinne yi naka la ñuy melokaane woo, mooy jinne bu bëggee yor benn melokaan nu mu koy defee, ak jinne naka lay janeeree, naka lañ koy janeeree ba incha allah tamit dana waxtaan Ci pas-pas yi nga xamante ni jinne yi amee nañ ko ak seeni diine yi ñu jaamu ñoom jinne yi, dana ci ñëw ak ñun incha allah. Dana ci waxtaan tamit seytaane yi nga xamante ni comme dana waxtaan li diggante jinne ak seytaane, dana waxtaan ci seytaane yi nga xamante ni dañuy sàcc ji ay dégg ci kaw jaww ji, ci asamaan si. Bu ñu ñëwee wax ko ci ñenn seeni partenaire, bu ko defee ñoom it ñu mën di ci nax yenn ci doomu aadama yi sàggan yi. Dana waxtaan tamit sëy boo xam ne day dox ci diggante doomu aadama ak jinne, ak contraire, mooy jinne ak doomu aadama, ba xam loolu lu mën a nekk la, lu am la, lu amul la. Incha allah Oustaz Xat Fakk dana ci ñëw. Dana ñëw tamit incha allah, ginnaaw bu mu waxtaanee ci tomb yooyu yëpp, dana ñëw ak ñun tamit ci maanaam wekk jinne say mbir, mooy dimbali koo jinne ak xikma gi nga xamante ni moom moo ci nekk. Dana waxtaan tamit ci lor bi ñuy lor, wala boog lor bi jinne yi di lor doomu aadama yi, dana ci ñëw. Sabab yi tax jinne di dugg doomu aadama it dana ci ñëw. Xam naa dana nekk ay tomb yu fasanti ko, waaye lépp it incha allah bu ci jaaree rek, soobee Yàlla, kenn ku nekk dana ci jël li mu bëggoon. Waaye tamit ci tomb yu mujj yi dana waxtaan ci naka la ñuy fegoo ci jinne yi ak seytaane yi, ak ni ki noonu it wéral yenn dégg-dégg yi nga xamante ni am nañ ko ci mën a dégg jëmmi jinne yi, ak di dem léeg-léeg ci njabar, di njabar ak di dimbalikoo njabar yooyu ci suñuy mbir yi ñuy dundee. Kon mu nekk tomb yi ngeen dégg nii mu wax ko, muy ay tomb yu bëree bëri. Moo tax du ma guddal, dama koy jox kàddu gi rek, bu ko defee mu ànd ak ñun jotaay bi, ndax tomb yi mu war a waxtaane bëri na, te it solo si incha allah buñ demee ba ci biir danañ xam ne jar naa waxtaane. Kon al ustaaz Xat Fakka, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñi ngi sant sun boroom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gën a yeesal suñu jaayante ci al Abdul Xadim, waaye di gën a dollee ñaanal al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadou Mourtada, di nuyu mbooleem mbokk yi teew ci bërëb bu tedd bi di Daaru Alimul Xabiir, waaye di nuyu tamit mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi topp jataay yu am solo yi nga xamante ni daayiratu Ansaaru Diin Islaam yi da koy amal, te ren ñu nekk ci fukkeelu at bi ak juróom-ñett. Di sant Yàlla mi ñu may ñu fekke booba léegi, di ñaan Yàlla yàgg ñu ko fekkeloo te gën a kàttanal ñi taxawu liggéey bi, gën leen a wéral, gën leen a sàmm, ndax liggéey bu rëy bi ñu liggéey ci lislaam, ci toolu Sëriñ Tuubaa ak waaru Cheikh Mouhamadou Mourtada. Di ñaanal it saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi ak rakkam ju baax ji Cheikh Mamor ak rakkam yu baax yépp, ba li naale liggéeyal lislaam ci seen toolu maam bi Yàlla may leen ko. Waaye di nuyu tamit suñu rayisu daayira Sëriñ Cheikh Mbacke Kane, dana ko Yàlla gën a dëgëral. Di nuyu mudirul jaamia Cheikh Ibrahima Gueye, di nuyu tamit Oustaz Daouda Diouf mii ñu dendal ak Oustaz Sidi Sissoko, di ko sant ci ubbi gi. Tomb boobu mu wax nag ni moom la war a waxtaanee, di jinne ak seytaane ak naka la nit di fegoo ci ñoom ñaar. Tomb yooyu mu wax ci leen ko fas yéenee jaar incha allah. Xaj na du jaraat ñu ci jaar ngir ragal guddal, waaye tomb la bu mata waxtaanee, ndax ñun ñëpp la concerné, ñun ñëpp la yitteel, tayit nit ñi war nañ koo xam, Xam naka ngay fegoo ci ñoom, te mbir bala nga xam naka ngay saafarawoo ci moom daa fekk nga xam ko ba pare. Jàngoro bala nga koo faj day fekk nga xam tabi'a ab jàngoro ji ba pare. Tomb yooyu mu wax nag di jinne ak seytaane ak naka la ñu fegoo ci ñoom ñaar, dana baax ñu xam lan mooy jinne. Jinne baatu arab la, même wolof yi sax jinne la ñuy wax. Jinn buñ ko waxee maanaam turu xeet la, dañuy wax ismu jins. Benn bi mooy jinni. Ci làkku arab nag bu ñu waxee jinne mooy alxafi, lu nëbbu. Baatu jinne li muy tekki ci arab mooy alxafi, almutasattir, mooy lu nëbbu, wala lu ñuy wax xayrul mar'i, maanaam loo xamante ni duñ ko gis, du itlaaxan. Loolu la ñuy wax jinne. Nga xam ne kon mën nañoo wax ci jinne ak aalamul jinne, wax ni mooy aalamul xafaa, mooy monde bi nga xamante ni ñun duñ ko gis. Doon taka ci pas-pasu lislaam it, jinne buñ ko waxee dañ ciy jublu ni ñoom ay maxluxaat lan, ay mbindeef lan yoo xamante ni Yàlla daf leen a bind comme ni mu bindee jinne, comme ni mu bindee malaayika yi ak ni mu bindee nit ñi ak xayawaanaat yi. Ñu nekk ay maxluxaat aaqila, ay maxluxaat, ay mbindeef yu am xel yoo xamante ni am na lu ñu bëgg, am na lu ñu bañ, ay jëmm lan yoo xamante ni dañuy jeexitalu, dañuy bëgg, dañuy bañ, dañuy feebar, dañuy dee, dañuy nàngam. Waaye bokk ak ñu nit planète bi ñuy dund wala univers bi, ñoom jinne yi. Kon ci taarif bi bu ñuy wax maanaam jinn ci lugal arabiya, mën nga ne mooy diddal ins. Al jinn maanaahu diddal jins, ins. Bu ñu waxee jinne mooy safaanu ins ci arab, ndax ci arab dañuy wax ni comme boo nee anastu shay'a, gis naa dara. Suñu borom bi muy wax ci xisatu Muusa, bi muy wax falamma xadaa Muusa al ajala wa saara bi ahlihi anasa min jaanibi tuuri naaran. Anasa gis na, min jaanibi tuuri naaran, xaala li ahlihi umkusu inni anastu naaran. Mooy ba muy dox jëm ca tundu Sinaay, ba mu yàgg mu gis sawara, wax waa këram yi ni inni anastu, gis naa. Kon gis nga ins boobu mooy gis, nekk safaanub jinn bi nga xam ne mooy alxafi, lu mënta gis, lu nëbbu. Kon da nga ci gisit arab di wax li ñuy wax janiin, mooy xale bu nekkee ci biiru yaayam, janiin lañ koy tudde, ndax nëbbu gu mu nëbbu ci biiru yaayam, janiin ngir nëbbu gu mu nëbbu ci biiru yaayam. Foofu moom la suñu borom di wax wa id antum ajinnatun fi butuni ummuhaatikum, mooy bi ngeen nëbboo nekk ci seeni biiru yaay. Kon jinne toujours xamal ni bu ko arab waxee mooy lu nëbbu. Danaan waxit jannahu layla, mooy comme guddi gi muur na ko, mooy falammaa janna alayhi layla raa kawkaban, suñu maam Ibrahim bi nga xamante ni lëndëm gi dem na ba muur ko, mooy bi mu gisee planète, benn planète. Kon day baax ñu xam lan mooy jinne. Kon jinne saa yu ko arabe waxee mooy lu nëbbu, di safaanub ins mooy lu mën a gis. Léegi loolu mooy taarifu jinne. Jinne tamit comme ñun nit ni amee baay muy aadam nga xam ne mooy baayu nit ñi, jinne yi Iblis du seen baay. Am na ñu wax ni seen baay mi ngi tudd Suumiya, am na ñu wax jaan, mais Iblis du bàyyi jinne yi, loolu dana ci ñëw. Mais bu dee seytaane, parce que dañuy wax al jinne wa seytaan, jinne ak seytaane ak naka la ni fegoo ci ñoom ñaar.
Iblis kon baax nañu xam ni du bàyyi jinne yi. Loolu bëri na ay tegtal. Boo demee ci benn téere bu tudd Xiwaar Saxafi maal musli jinni al musli Mustafa Kanjoor, maa ngi koy leeral ni Iblis doomi jinne yi la, doomu jinne la comme ne wax doomu aadama, waaye du bàyyi jinne yi. Moustapha Kanjoor dafa wax ni bàyyi jinne yi mi ngi tudd jaan, am ñu wax mi ngi tudd suumiya. Iblis kon doomu jinne la. Iblis min waladil jaan, doomu jinne la boo xamante ni ku baax la woon. Fi'lu maadi laay wax, ah, waxuma daa baax, ku baax la woon, ku daan rafetal la, ku nuroo woon ak malaayika yi, mais du malaayika. Ah, ginnaaw bi la rëy rëylu comme ni ko xamee ca xisab wa qulnaa lil malaayikati usjudu li aadam fa sajadu illa iblis kaana minal jinni fa fasaxa min amri rabbihi. Kaana minal jinni, ci jinne yi la bokkoon. Léegi xam nga wax nan maanaa al jinn, ñu wax lan mooy maanaa seytaan ak lu tax ñu tuddee ko turu woowu di seytaan. Seytaan ci kalaamul arab, olof yëpp seytaane la ñuy wax. Seytaan bu ñu ko waxee fii kalaamul arab mooy kullu mutamarridin min jinnin aw insin aw xayawaan, lépp lu féttéerlu ci jinne wala nit wala xayawaan, seytaan lañ koy tuddee. Kon buñ wax seytaane rek sa xel mi dem ci ni jinne rek mooy doon seytaane. Nit dana doon seytaane, jinne dana doon seytaane, bàyyi ma dana doon seytaane. Te ñun baat bi ci làkku arab lañ ko jëlee, waaye arab saa yoo waxee seytaan mooy lépp lu féttéerlu ci jinne wala nit wala bàyyi ma. Yàlla tudd na ko ci alquran: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni. Waaw, Yàlla mu ni defal nañu yonente yi ñu am ay nooni seytaane ak jinne. Waaw, kon foofu da nga fi dégg ni leen waxoon sànq, bu arab waxee seytaane mooy lépp lu féetalu ci nit ak jinne ak rab, nga dégg ci ni kon seytaane dana doon nit. Léegi nag bu ñu waxee ci seytaane, bidaayaam, ab tàmbaleem, li ñu doon wax léegi bi Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bindee malaayika yi, wala bi mu bindee nit suñu maam Aadama, nga xam ne daf ko defoon benn suura shakl bi mu ko bindee woon bu yàgg, defu ci roogi, malaaka yi daan ko romb nii rek ak Iblis daana ko romb, parce que xisa bu gudd la. Iblis ñoom jinne yi danañ ci ñëw, ñoo njëkkoon a nekk ci kaw suuf di yàq, di tuurante deret, di rayante. Loolu sax ci la moo tax malaaka yi bi Yàlla ne day bind nit def ko xalifaam, malaaka yi loolu tax ñu naan Yàlla atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima. Ma jinne yi ñoo nekkoon ci kaw suuf di yàq. Yàlla yebal malaaka yi, malaaka yi faagaagal leen. Ah, ñu bëri ci ñoom ci lan dawee nag tasaaroo, ñi dëkk ci océan yi, ndox yi, ñi dëkk ci montagne yi, ñi tas. Am na sax ñu wax ni Iblis foofu lañ ko jëlee, yéege ko ci kaw, mu nekkoon faak ak ñoom. Waaye tàmbale bi xam na ne kon Iblis du malaayika, ndax malaaka yi laa ya'suuna Allaha maa amarahum. Bi Yàlla waxee ni leen sujjóotal leen su maam Aadama, am na benn maxluuq bu fa nekkoon boo xamante ni daraan jaamu Yàlla, baaxoon lool bu njëkk, waaye bokkutoon ci xeetu malaayika yi. Yàlla bindoon ko ci sawara, comme ni Yàlla bindee malaayika yi ci leer. Léegi nag aw li ne wax aw askanam war ko, looloo lu mat a bàyyi xel la, mooy jaay ñi laa mel. Iblis looloo ko rey, mu wane ni du sujjóotal maam Aadama, ndax lam ko laye woon mooy moo ko gën. Waaw, lu bon la anaaniya, danañ ci ñëw man a man ak ñii laa mel ak fii laa bokk ak yooyu moo sànkoon Iblis. Iblis ne ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Kii duma ko sujjóotal, maa ko gën, ndax man ci sawara nga ma bind te moom ci ban nga ko bind. Waaye foofoot entre parenthèse, Iblis ba muy wax looloot Nangu woon na ni Yàllaa ko bind. Waaw, da iqraar na ni Yàllaa ko bind, ndax ba muy wax ak Yàlla rabbi anzirni ilaa yawmi yub'asun la ko waxoon. Li muy bon bon nangu na ni Yàllaa ko bind. Waaye tey am na ci njabootu Iblis gi ñoo xamante ni dem nañ ba gën a bon Iblis, ndax nanguwun ni Yàlla mooy aji bind ji. Léeg sax nga ni Iblis am na ñum tane, ndax Iblis moom lu mu bon bon nangu na ni Yàllaa ko bind. Doon ndaka mooy masdaru kulli shar. Léegi Iblis avant muy tudd seytaane ak yooyu, wala sax avant muy tudd Iblis, Azazil la tuddoon. Azazil moom la tuddoon. Lu tax ñu tuddee ko seytaan? Mooy bi ko Yàlla dàqee ci yërmandeem la tudd seytaan, parce que seytaan tur la woon jóge ci fi'lu chatuna, mooy sori ci arab, ay tabaada. Chatuna mooy lu sori. Am na ci la arab yi wax biiru chatuun, mooy teen bu sori ba. Dàq gi ko Yàlla dàq, sorel gi mu ko sorel, moo tax ñu tudde ko seytaan. Kon foofu Iblis mooy bàyyi shayatin yi, waaye du bàyyi jinne yi, parce que moom la Yàlla njëkk a joxoñ ni ko yow seytaan rajim nga. Kon Iblis mën nañu dégg ni mooy bàyyi shayatin yi, waaye du bàyyi jinne yi, parce que am na jinne yi ko jiitu woon yoo xamante ni doonu ñoon ay shayatin. Léegi nag kon lan moo teqale diggante jinne ak seytaane? Seytaane mën naa doon jinne, waaye jinne mën naa nekk jinne te du doon seytaane. Comme nit mën naa doon nit te du doon seytaane, waaye mën naa doon nit ba pare doon seytaane. Du jinne joo gis rek seytaane la, comme du nit koo gis it seytaane la, waaye mën ngaa doon jinne dana nekk seytaane, waaye du jinne yépp ñooy seytaane. Ma lay wax defe naa leer na. Waaye Iblis moom mooy bàyyi shayatin yi. Am na ay doom it, ay sët yoo xamante ni, ay doom ak i sët yoo xamante ni ay shayatin lan, melo wa ay melo yu wuute yu ci bëree bëri ci ñoom, ay ñu ko wolof yi tudde ay njuuma, yi ay xeeti bàyyi may ay xajak, am ay dëkkuwaay ci désert bi, ci montagne yi, ci îles yu sore yi, ci forêt yi, ci océan yi, lu ci bëree bëri foofu la ñu dëkk, dana ñëw ci seen dëkkuwaay yi. Iblis moom ginnaaw boo xamante ni fetterlu na njëkk a doon seytaan, dafa am ak nguur gu mu yore goo xamante ni ñu ngi ko tudde idaaraat iblisiya, foo xamante ni fa la nekk, wala ay mag idaaraat ne yor fa maqaram, yor fa nguuram, yor fa ay doomam ak i sëtam ak i suqam yu koy liggéeyal. Mu nekk benn royaume, benn moom la ka daxma bu rëy boo xamante ni day mel ni am na fa ay li ñuy wax ay ministre am, ay ñu koy liggéeyal, ay ni ma ko mën a tuddee ay ambassadeur am ak yépp, nguur gu mag yoo xamante ni am na juróom yu ci gën a mag yoo xamante ni ay doomam lan. Bokk na ci parce que Yàlla saxal na ni Iblis am na ay zurriya, am nay doom, am na doom ju tudd ju ñuy wax Sabar. Moom liggéeyam mooy ci nguur Iblis gi, képp ku nekk ci jafe-jafe wala musiba wala ku deele, mu ñëw di la jax-jaxal, comme ni ngeen ko gisee nit bu deelee di mbéj boppam ak di yuuxoog di wax ay wax yu ñàkki teggin Yàlla ak nangam nangam ak li may wax. Am na ñoo xamante ni ku leen faral di fréquenter seen dëj yi da nga fa dégg wax yu mel noonu. Doon ko loolu kii woon na bu njëkk, waaye da nga gis ñoo xamante ni bu deelee lu ne la ne wax, waaw, lu ne la ne wax, ay wax yoo xamante ni tegginuwul ci diggante doomu aadama ak boromam. Loolu moom moo koy deflu. Te wax yooyu mën na laa yóbbee ci merum Yàlla, ndax yonent bi da ko daan tere. Terewul ku faatule nga jooy jooyu xol, waaye yuuxu ca kaw ak ay wax wax yoo xamante ni loolu yonent bi da ko daan tere. Kooko ku mat di muslu la, ku mat xam ay pexeem lan. Am beneen doom mu ñu tuddee Daasim, boo xamante ni moom liggéeyam mooy saa yu xëyee tas sëy yi.
Kii moom xam naa moom ku efficace la. Waaw, boo demee ci réew yi ñuy natt ay pourcentage liy tas, xam naa fii moom gisuma benn markas buy natt liy tas, waaye daal boo bëggee xam gàmmu bu ñëwee li sëy balaa gàmmu ñëwaat xaaj bi ñibbi. Sama benn mag laa toogaloon suñ koñ, ñuy wàññi duus yu tas ci koñ ba. Xam naa kenn ku nekk fii seen koñ mën nga faa wàññi lu bari lu tas. Moom loolu lay liggéey. Te wax naa ne nag Iblis bokk na ci yi ko gën a neex mooy nga dikk, ndax ñoom ñii dañ ko rendre compte, nga ñëw ni ko tas naa diggante diw ak diw. Waaw, même gis nga sax ci xisatu Haaruta ak Maaruta, nu mu wa yata'allamaani maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawjihi, naka lañuy def ba tàqale diggante jëkkër ak jabar. Moom loolu lay liggéey. Ah, mooy ku mat a muslu la. Am na beneen doom moom itam liggéeyam mooy tasaare njaalo. Kiit xam naa moom it ku efficace la. Njaaloo bu njëkk boo ko musaana dégg naa Sëñ Abdou Khadre daa ko musa wax ni ko diw de moom daa juddu te amut bàyyi. Sëñ Abdou Khadre di ko yéem daan ni ci loolu la ci Seydina Isaa laa ko gëj a déggee. Maanaam moom jàpp na ni nit ko fekk xam nga ñun bu ko amut bàyyi mooy yi xew léegi nii. Léegi nag moom daanaka loolu comme bonjour, moom loolu lay liggéey, fexe ba tasaare njaalo ci àdduna bi ak la ca aju. Nga xam ni am na beneen doomam ci ni Maswad la tudd, moom la muy liggéeyee mooy tasaare ay fen. Ci day fekk fen wu ndaw mu réyal ko ak li ñuy wax ay rumeur. Kii nag moom xam naa moom ci ñi créé WhatsApp la bokk ak réseaux sociaux yi. Maam ni mu ni li ñuy wax, li ñuy tuddee léegi kii buzz la xawma, journal people, daanaka li ci ëpp ay fen la. Da ngay xëy di yàq deru nit, di fenal nit, di maanaam bu njëkk nga xam ne fen mënoon naa yem ci kër gi wala mu yem ci koñ bi. Léegi nag fen bi moom day tasaaru àdduna. Fenal nit dugal ko ci réseaux sociaux yi mu tasaaroo, ay poisson d'avril, moom loolu lay liggéeyee. Waaw. Sosolaate yeeg ak tasaare ay rumeur, loolu rek lay liggéeyee. Am koo xam ne moom liggéeyam mooy dem ci marché yi, fexe di fa def tricher, ris xeex yi. Tey ci suba rek romb naa xuloo, ñun ci wetu marché bi leen dëkk, coow lu bari marché. Marché moom defe naa ku bëgg a xam jikkooy ab dëkk demal ci marché ba. Waaw, marché moom boo fa demee doo toog 5 minutes yoo xamante ni gisoo xeex wala gis xuloo. Moom loolu lay liggéey, dem ci marché bi ak tricher gi nekk ci marché yi, jaay lu baaxut ak jaay lu matut ak trian geek yooyu lay liggéeyee. Kon foofu dana wax ne Iblis dafa am ay idaaraat yoo xamante ni fa lay nekk di israaf lu bon li muy def ci kaw suuf. Kon Iblis am na fu muy dund. Fi muy dund nag, loolu buñ demee ci tegtal yi nga xamante ni xam-xam da koo wane ak li yonte bi wax, am nañu jàpp ni Iblis mi ngi dund ci fi ñuy wax musallasu Barmuda. Musallasu Barmuda mi ngi nekk ci océan Atlantique bi, ci wetu Porto Rico, nga xam ne capitale mooy San Juan, ci dëkk yi Amérique yi dif la. Am na fa benn triangle bu ñu tuddee musallasu Barmuda, am ñu ko tuddee musallasul jinn. Jàpp na ni foofu mooy dëkkuwaayu Iblis, tax yonente bi waxoon na ni inna arsa Iblis alal bahri, nee na nguur gi Iblis gi ci kaw ndox la nekk. Te fi nu wax léegi mi ngi nekk ci océan Atlantique bi. Mu waxaat ni fa yab'asu sarayaahu fa yuftinuuna naas, nee na Iblis day yebal ak gàngooram, mooy ma doon wax léegi. Mu ni fa a'zamuhum indahu manzila a'zamu fitna, nee na ki ñi ko gën a xereñ jege mooy ku gën a def yi dégâts daal, ndax bu ñëwee dañ ko rendre compte: kii def naa lii, kii def naa lii, kii def naa lii, fexe naa ba diw rey nit, diw fexe naa ba diw wàcc. Nee na ka ca gën a defi tojaanga yaa koy gën a, yaay gën a màgg ci moom. Kon wér na ni Iblis yor na nguur, nguur gi mi ngi nekk ci kawam ndox. Musalasu Barmuda boobu nekk ci océan Atlantique bi, nga xam ne Amérique am nañ fa ci wet gi base, mais du biir musalasu Barmuda, parce que foofa c'est inaccessible, jëmmi fi ñu tuddee musalasu Barmuda, ndax Bëri na même boo demee, Oustaz Balla xam na li may wax, boo américains yi ak scientifique yu bëri dañuy gëstu place boobu ni mu xaribe. Même satellite yi du capturer fi tiim foofu, du ko jël. Bateau yi fa doon jéem a dem yépp dañoo suux. Avion bu ko naaw tiim da ngay daanu. Bëri na ay avion yu fa daanu, bëri na ay bateau yu fa dem suux. Te li gën a jaaxal nit ñi mooy satellite yi duñ capturer foofu. Am na daal benn son bu vibrant bu étrange buñ fay jël. Am na ay documentaire yoo xamante ni ku ko seetaan da nga gis li ma lay wax. Am na nag yeneen bërëb yu mel noonu, mais wax na ni Iblis amul benn idaara, mais am na ñu jàpp ni foofu la nekk ak yeneen bërëb yu mel noonu, mais Musalasu Barmuda moo ci gën a fés. Léegi nag kon ginnaaw boon xamee jinne ak seytaane ak seen cosaan, jinne moom réalité la, ñu ñëpp maase nañ ko xam, ndax dafa bokk ci pas-pasi lislaam. Melo yi Yàlla njëkk a melal way gëm ñi, way ragal Yàlla yi, mooy alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuuna bil ghaybi. Mooy dañuy gëm xaybu. Kon jullit bi dafa war a gëm xaybu, te jinne dafa bokk ci xaybiyaat yi. Te xaybu bu ñu ko waxee rek mooy lépp loom ci nii ñun ump nañu wala mënuñu koo gis, doonte ko gis gi ñàkk gee gis du mutlaxan. Te jinne kon dafa bokk ci xamante nii ci xaybiyaat yi la bokk. Tegtali ci alquran bëri na. Soo demee aay yi ci ko Yàlla tudd: yaa masara jinni wal ins alam yatikum rusulun minkum yaxussuna alaykum ayaati wa yunzirunakum liqaa yawmikum haada, ak wa anna sami'na qur'anan ajaba, ak wa annahu kaana rijalun min al ins ya'uduna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Yàlla bëri na fu mu ko tudd. Soo ñëwee ci sunna, boo demee ci saxiixay ni jël na ci Ibn Abbas mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis dafa génn ànd ak ay saxaabaam dem ci suuxu Okaas. Bi ñu demee ci jamono boobu, shayatin yi laata Yàlla yónni Yonent bi dañ daan dem ci kaw asamaan si di déglu, danañ ci ñëw, danaa dem jël seen fees ñi di déglu nu mu leen neexee ci sama duniyaa. Mais bi ñu demee ñu leen di sànni ay suxub, ay jum yoo xam ne da leen rey di leen lakk, da leen lakk di leen rey. Bi loolu amee nag ñu daal di dellu ci seenu nit, daal ni malakum lu xew, ñun dañ daan dem di déglu ji xibaari asamaan si, tey ñu dem rek ku déglu rek ñu sànni lay jum. Léegi nag bi ñu waxee nag ñu ne nan tas ci masaarixul ard, nan ñi jëm penku ñi jëm soowu daal ñu wëri lan moo xew. Bi ñu demee ñuy dem di dem ba ñëw ci suuxu ay jinne, ñëw ci suuxu Okaas, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli fajar, ñu dégg ko muy jàng alquran. Ban ko déggee loon wax: hada wallahi alladi xaala baynana xaala baynakum wa bayna xabari sama. Lii ñu dégg dey moo dox suñu digg ak xibaari asamaan si. Moo tax alquran doomu aadama dong daanaka li tax ñu tudd ko saxalaani moo ginne, daanaka ñoom rek ñoo koy diglu te du ñu waaru, du ñu yéemu. Ban delloo seeni nit nag lu wax: yaa xawmanaa inna sami'na qur'anan yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Ñooñu ban waxee dañ ne ah dégg na la alquran joo xamante nii day gindee jëmee ci ñub ñu nag ñu ne fa amanna gëm nañ wala nusrika bi rabbina ahada. Yàlla ci la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam saar xul uhiya, di ko ci xibaar nag xibaarub jinne yooyu: xul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattaxasa saahibata wala walada. Yàlla wàccee ci wax yu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sooratul jinn. Jinne tamit nekkul ni leen ko dul gis rek day tegtale ni amut, ndax bëri na yu dul gis te mu am. Fi mu ne man maa ngi wax ji may wax nii, fee yi la ni gis rek ak geste yi, mais kenn gisul wax ji. Ngelaw lii ñëw di ñu ëpp nii, kenn mënu la ni lii mooy ngelaw, jeexit yi rek day ëpp, nga gis sa mbubb di naaw wala nga gis poussière bi jóg nga xam ne mi ngi ngelaw. Courant bi ay fil la ne gis, ah waaye kenn mënu la ni lii mooy courant. La lay xamal ne courant am na mooy Lampe bi nga xam ne day tàkk ci jeexitu courant, su coupé mu fay, nga xam ne courant coupé na, waaye mënoo ni lii mooy courant. Mën ngaa gis ay fil, ay nangam ak yu ne demee. Ruu gi nga xam ne tamit mooy tax ñu dund, bu génnee ci ñun ñu dee, kenn mënu ne lii mooy ruu. Kon ñàkk a gis jinne rek wërta tegtale ni du lu am. Waaye tamit ñàkk a gis lu man di doon wala ñàkk a xam lu man di doon wërta tegtale ni da nga koy weddi. Jinne tamit, comme nin ko xamee, Yàlla daf ko bind, wax na ko ci Alxuraan ak ay ahadis yuy tegtale ni Yàlla dafa bind jinne yi ci sawara. Wa xalaqal jaana min maarijin min naar. Waaw. Ibnu Abbas nee na min maarijin min naar ay min xaalisi naar, Yàlla dafa leen bind ci sawara piir. Wal jaana xalaqnaahu min qablu min naari samuum. Yàlla mu ne ñoo bind jinne lu jiitu ci naaru samuum. Naaru samuum mooy ar riixul xarra alxaatila, maanaam sawara soosuy tàng di ànd ak ngelaw lu tàng, Yàlla mu ne ci laa ko bind. Foofu tamit dañ fi dégg ni Yàlla jinne yi la njëkk a bind ci nit ñi. Wal jaana xalaqnaahu min xablu, ay min xabli aadama. Yàlla dafa bind jinne avant muy bind aadama. Iblis it waxaloon na ko boppam: ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Ci sawara nga ma bind, moom nga bind ko ci ban. Foofu tamit tekkiwul ni Yàlla da koo bind ci sawara, waaye ëllëg bu leen Yàlla yóbbu sawara, ndax sawara nit ak jinne ñoo fay dem, bu leen lakkee du mi ngi mel ni ñun nii rek, Yàlla ci ban la ñu bind, suuf, waaye du ñu ban, kenn du def nii ba gis ban beeg suuf si. Yàlla bu leen bëggee lakk ci sawara mën na leen lakk, seen cosaan mooy sawara. Jinne tamit baax nañu xam ni jinne comme nit dafa may xeet, ni mu amee ay nit ñi ni mu amee ay xeet, jinne yi noonu lan amee ay xeet. Jële nañ ci Saalaba Alxasani mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al jinn salaasatu asnaaf, jinne yi ñetti sinf lan, ñetti xeet, espèce. Nee na am na xeet yoo xamante ni dañoo am ay laaf dinaaw ci ngelaw li, am jinne yoo xamante ni ay jaan lan, ay jiit, am jinne yoo xam, am xeet yoo xamante ni ñoom dañoo am ay dëkkuwaay, dañuy dëkk di tuxu. Salaasa asnaaf: sinfun lahum ajniha yatiruuna fil hawa, wa sinfun xayaatun wa aqaarib, wa sinfun yuxilluuna wa yuz'inuun, ay yuqimuuna wa yartaxiluun. Loolu Tabaraani soloo na ko ak Xaakim ak Bayhaqi. Ñu amit ay dëkkuwaay, parce que lii solo sa waxtaan pour ñu fegu ci mbir, faaw ñu xam ay dëkkuwaayam. Jinne yi dañoo am ay dëkkuwaay yoo xamante nii li mat a bàyyi xel, jinne yi place yi gën na bëgg di fa dëkk mooy béréb yu wéet yi. Moo tax dem di dox ci désert yi yow dongu, wala forêt yi yow dongu wóorut. Waaw, jinne yi dañuy dëkk ci ay amakin alxaaliya, mooy béréb yu wéet yi, ndar na fay foy yeeg yu ne demee, ak montagne yi. Danañ dëkk tamit ci sën yi, sën maanaam yu salte, béréb yu salte yi. Foofat lu mat a bàyyi, moo tax suñu mag ñi bëri na yu ne wax yoo xamante nii da ngay gis weddikat bu dikk di ko weddi, mais xamul tax ñu koy wax. Surtout yenn waxtu yam ni waxtu yu jinne yi juglan, waxtu timis, waxtu njolloor, ak di tere gone ñuy dem ci sën yéeg yu ni demee, parce que foofu ay dëkkuwaayu jinne lan. Ndax yonent bi sallam daana génn di dem ci désert bi ak ci montagne yi, di woo jinne yi, di leen jàngal Alquranul Karim. Am na ñoo xamante ni tamit ci sën yi la ñuy dëkk ak duus yi, bërëb yu salte yi, ak yi ni betti ay njam, ndax jinne yi dañuy lekk ci yi nit ñiy betti, yooyu dañ ciy lekk. Am jinne yoom ne dañoo bëgg fu salte. Loolu nag jinne ju bon wala jinne yéefar mooy dëkk ci yu salte yi ak di dëkk ci ay duus ak yu ne demee. Ndax dana dëkk tamit ci kër yi. Ndax Ibnu Mas'ud wax na ni ma min ahli baytin illa wa fi saqfi baytihi min al jinn. Amul kër goo dem lu seen xaddi néeg ya am na ay jinne. Nee na bu ñu tegee añ ñu wàcc añandoog ñoom, bu ñu tegee reer ñu wàcc reerandoog ñoom. Waaye nag suñu waxul bismillah dana ñëw ci kii bi. Boo santee loo wala nga sant kan ba ceeb bi tege wala ginaar yi tege nga commencé lekk. Li may wax ni yàgg na ñoom ci nii ci lekk lan jaare la leen dal dal leen.
Wala ci naan lañ jaare, li leen dal dal leen. Moo tax looy def wax ci bismillah dafa baax. Kon jinne yi foofu tamit mooy taxit ci amaakin yi ni dëkk, comme daf cee bokk béréb yu salte, loolu moo tax ñuy santaane, lislaam di santaane set, waaye rawatina duus yi dañ ko war di setal, di ko waral di ko muy am xet gu neex. Loolu budul sax fegu ci jinne, dafa baax ci wér-gi-yaram, ndax jinne yi mu bañ a nekk dëkkuwaayu jinne yi. Dana ñëw ci musluwaay yi ak li tax yonente bi nii kuy dugg ci duus na nga muslu. Jël nañ ci Zayd ibn Arqam, mu jël yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni inna hadha al xusuus muxdaratun fa ida ata ahadukum al xalaa fal yaqul a'udhu billahi min al xubusi wal xabaa'is. Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na béréb yi nit ñi faje aajo, xam nga fii léegi la na may kii, mais bu njëkk nit ñi dañ naan dem ci àll yi di faj aajo. Nee na foofa boon fa demee béréb la yom ci nii jinne yi dañ fay kar nit ñi, parce que boo demee da ngay dindi sa awra mu di la gis, te foofu mën na la fee lor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni booy dugg ci wanag na nga jiite sa tànk ndeyjoor nga wax bismillah ngir jinne mën laa bañ a lor. Moo tax yonent bi woon ku dugg ci duus na nga wax a'uuzu billahi minal xubusi wal xabaa'is. Bu fekkee kër la, salle de bain ak duus ak douche publique ak bu dee ci àll ba nga nekk ci kii ak yooyu yëpp na nga wax a'uuzu billahi minal xubusi wal xabaa'is, mooy maa ngi muslu di aar ci sunu boroom ci ayu jinne yu góor yeeg yu jigéen yi. Waaye foofu ñu bàyyi xel ni jinne yu jullit, jinne ju baax du dëkk ci duus, ndax jinne yu bon yi ñoom ñoo gën a di dëkk ci bërëb yu salte yi. Kon ku faaru jinne yi ñoom ñoo bañ xet gu neex. Loolu lu am solo la ci wiqaaya bi, mooy foo toll ngay set di xeeñ lu neex, dana tax jinne yu bon yi duñ la jege, rawatina xetu misk, jinne yi dañ koo bañ. Comme dañ jinne yu baax yi dañ koo bëgg comme ni ko jullit yi bëggee. Jëlee nañ ci Nasaay yi ci sanad boo xamante ni da ko ñu ngi ko jëlee ci Xataada, mu jëlee ko ci Abdullahi ibnu Sarjas, mu ne tamit sallallahu alayhi wasallam neewoon na laa yabulu ahadukum fii juxrin, nee na bu kenn saw ci am pax. Ñu ne ko Xataada, yow loolu lu tax yonent bi doon ko tere? Ah, mu ni innaha masakinul jinn, ndax foofu dëkkukaayu jinne yi la. Dem fekkum pax rek nga taxaw di saw, boo sawee jinne ji, jinne ji mën na laa kii, mën na laa lor. Moo tax yonent bi daan ko tere. Léegi nag jinne yi ndax dana lekk, dana naan, loolu am na ay wax, waaye jële nañ ci Saxiixu Muslim, ñu jële ci Jaabir ibn Abdullah, mu ni dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni ku dugg ci kër na nga wax bismillah booy dugg. Lu mot a bàyyi xel la, parce que boo doxee ci mbedd bi bay dem, jinne yi dañ lay topp. Soo dugg sa kër na nga jiital sa tànk ndejoor nga wax bismillah, jinne ji la topp, seytaane bi la toppoon day dëpp. Ndax boo duggee waxoo bismillah, jinne ji day duggandoo ak yow. Bu fekkee une heure nga wàcc dem soxna si taajal añ, dugg nga waxoo bismillah, jinne ji duggandoo ak yow. Ñu taaj añ bi nga lekk, waxoo bismillah, jinne ji lekkandoo ak yow. Bu waa jinne yi dañuy wax ni soo duggee wax bismillah, jinne yi dañ naan laa mabiita lakum, tey de amul fun fanaan. Su fekkee dañuy añ ngeen wax bismillah wala ñuy reer, jinne ji naan laa mabiita lakum wala asha, tey moom fii duñ fi añee, duñ fi reere. Ñu dem wëri kër goo xamante ni wala toppi waajoo xamante ni moom buy dugg ci kër gi du def loolu, wala buy lekk wala buy naan du ko def. Moo tax lu am solo la, boroom kër war na fexe ba tàmmal doomam wala njabootam bu ñu dugg ci kër ñu jiital seen tànki ndejoor, bu ñu taajee lekk gi, même sax bul jàpp ni rek war nañ koo kii, waaye dina ko fàttali bismillah. Bu dee sax ñun suñ kii famille yi ni ñu ko xamee, mag moo daan njëkk ubbi bool, waaye fii léegi xale yi moom daanaka bu bool bi tegee rek duñ xaar sax mag ñi ubbi bool bi, dañuy ubbi rek commencé yoor. Mag mooy ubbi wax bismillah. Yooyu lu mat a bàyyi xel la. Am na ñuy wis ndox, sin Murtala dégg naa daana ko def, bu ndoxee mu ni sin Faalu daana ko def, ndax mag la, boo mënee wis ndox it nga wis ndox. Ñooñu moom duñ def nu xamut. Waaw, kon daal booy dugg ci kër nga wax bismillah, boo tegee lekk gi nga wax bismillah, bu boobaa jinne yi moom duñ añandoog yow, duñ reerandoog yow. Léegi nag li ñu doon wax, ndax foofu day wane ni jinne yi kon ci seen lekk ak seen naan, am na ñu wax ni ñetti wax, am na ñu wax ni am na jinne yoo xam ne du ñu lekk, du ñu naan, Wax jooju moom bëriwul tegtal yi wane ni jinne yi du ñu lekk, du ñu naan ñoom ñëpp. Am ñu ni am na jinne yoo xamante ni yii dañuy lekk di naan, am ñoo xamante ni ñii duñ lekk, ñii duñ naan. Kon am na ñaar wax ju njëkk ji mooy yi ne jinne yi du ñu lekk, du ñu naan. Am ñu ni yii dañuy lekk di naan, yii du ñu lekk, yii du ñu naan. Ñetteelu wax bi ni jinne yëpp dañuy lekk di naan. Boobu nag moo ëpp ixtimaal, waaye Yàllaa xam, Yàllaa xam. Kon buñ xamee seytaane mooy lan, xam jinne mooy lan, xam ci lu leen Yàlla bind, xam seeni dëkkuwaay. Jinne yi nag am nañu làkk, lu xaatul jinne. Jinne yi comme nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf di wax ay langue yu wuute, ñii di wax anglais, ñii di wax français, ñii di wax italien, espagnol, ñii di wax arabe, ñii di wax séeréer, ñii di wax wolof. Loolu jinne yi am nan ko, am nan ay làkk yu bari yu ni wax. Am na tamit ñu ni am nañ seen làkk bopp, waaye terewul làkk yi dañ koy wax. Parce que gis ngeen ñi yëngu ci wàll googu, da nga gis ku jinne sadd bu ne wax ak moom muy làkk français, da nga gis moom sax aslan mosuñoo dégg français. Mais comme jinne ji bu duggee ci làmmiñam di ko waxee, bu dee jinne yu dégg français di waxee ci làmmiñam, waa ji waxut de, day wax ay français yu leer, mais du moom mooy wax, wala muy wax ay arabe yu leer, mais du moom mooy wax, te asan sax mën naa bañ a dégg arabe. Jinne yi kon comme nit ñi làkk yu bari dañ koy wax. Am na nag ñu ne yor nañ seen làkku bopp. Am na jinne yu làkk français, am na ñuy làkk anglais, am na ñuy làkk wolof, am na ñuy làkk séeréer. Am nañ tamit ay xeet comme ñun ni amee ay xeet. Boo demee ci sootu jinni, wa anna minna saalixuun wa minna duna zalik, am na ñu baax, am na ñu bon. Wa anna minna saalixuun wa minna duna zalik kunna taraa'iqa xidadaa, mooy ay xeet lan. Ma amee ay xeet ci làkk ak ci pas-pas ak yooyu yëpp am nañ ko. Wa anna minal muslimuun wa minal xaasituun, am na ci ñun ay jullit, am ñoom ci du ñu ay jullit. Kon am nañ ay xaaj, am nañ ay firax, am na ñu baax, am na ñu bon, am na ñoo xamante ni comme ci mazahib yi, ñii ay jinney siyaa lan, ñii ay jinney jahmi lan, ñii ay maturidi, ñii jinney murit, ñii jinney ki. Ah waaw, boo demee fii ci njaareem am na fa fu daan tudde keesu jinne yi, foom si nii sin bi da daan digle ñuy duy ndaa yi, te buñ xëyee ndaa yi duy dañuy gis ndox mi wàññeeku. Am na jinney murit, am na jinney tijaan, am na jinney kii, waaw, ni mu am na jinney catholique, am na jinney juif, yooyu yëpp am na. Jinne yi kon am na ay làkk yu bari, terewul nag am na ñu ne am nañ seen làkk bopp, comme ni xayawaan yi amee seen làkk yu ni communiqué ci seen biir. Am na tamit ñu ne làkku jinne yi mooy al-lugha sumariya, mooy làkk bi ci nii am na ñu ne moom la yonte Yàlla Suleymaan doon wax. Ñu bari sax ci njibarkat yi bu ne ci làkk boobu leen di jëfandikoo ngir jëflanteeg jinne yi, ngir mu defal leen seeni bagage ci seenu njibar ak yu ne demee, al-lugha sumariya. Ñu bari dañ koy jàng ngir communiquer ci ak jinne yi, waaye daal li wér mooy jinne yi moom am nañ seen làkk bopp, te it danañ wax làkk yu bëree bëri. Beneen bu am solo mooy jinne xam na ne Yàlla da ko bind mu mën a suppaliku. Loolu nag moom malaayika ñoo ko nuroo. Malaaka yi Yàlla bind ñu mën a suppaliku. Sayyidina Jibril bu daan wàcc ci yonente bi, ñëw ci yonente bi, lu bëri daana yore melaw Dihya al-Kalabi yi. Nekkoon benn saxaabi bu rafet. Jibril, Seydina Jibril daana yore meloom, melaw Dihya al-Kalabi yi. Jinne yi Yàlla dafa leen bind ñu mën a suppaliku. Léegi nag suppaliku gi, seytaane wala jinne mën naa suppaliku boo ci anam goo xamante ni da nga koy gis. Foofu moom la Yàlla wax innahu yaraakum huwa wa xabiluhu min haysu laa tarawnahum. Foofu am nañu wax ni sun melee ca melo leen Yàlla bind ca cosaan, foofu moom ñi leen mën a gis bariwul. Mais buñ suppalikoo jóge ci beneen xaala ñëw ci beneen xaala, foofa mën nga leen a gis. Moo tax innahu yaraakum huwa wa xabiluhu min haysu laa tarawnahum ci suratul Araaf. Foofu am nañu ni mooy suñu meloo ca meloo leen Yàlla bindee, foofu ñu bari mënuñu leen a gis. Xañ na yonente yeeg ñi amul jagle dëgg ñu leen a gis ci anam googu. Am na feneen fu Bayhaqi wax ni Ci manaaqibu Shafii, ci isnaad bu ñu jëlee ci Rabi, mu ni dégg na Shafii wax ni man zaama annahu yara jinn abtalna shahadatu, ku wax ni gis nga jinne ca melow ko Yàlla bindee, kooku dañuy fee neenal shahadaam. Waaye ñun duñ wax ni kenn mënu ko. Am na sax ñu ni ku dul ab yonent bu waxee ni gis na jinne ca melow ko Yàlla bindee, xañ na kii, waaye loolu moom comme Yàlla moom mooy fa'alu ma yurid, nan jàpp ni daal jinne am na xaala yoom ji bu fa nekkee ñu bari mënuñu koo gis. Waaye nit day dox ba mu yàgg, ñi ngay dégg ne jommi mooy jinne bu suppi koo mel waneen melo. Léegi nag suppiku gi loolu lu am la, ndax Ibnu Taymiya wax na ni jinne yi danañ soppale ku nekk xaj, rawatina nag xaj bu ñuul wala muus mu ñuul. Loolu moom foo ko gisee rek musul ci seytaane, di ci ëpp ëpp seytaane day mer yooyu. Dana soppale ko sax nit. Gis nañ ci Daaru Nadwa bii waa Xuraysh tasee di xool ci mbiri yonente bi, seen assemblée ba ñuy xool lu ñuy def yonente bi, ñii ni nañ ko tëj, ñii ni nañ ko génne, am ñu ni daal loolu gisuñu ko, ba Abu Jahl ni nan ko rey. Am góor gu jug ni hada huwa ra'yi, lii mooy sama gis-gis, nan ko rey. Loolu am nañu wax ni Iblis dafa suppaliku woon génn góoru naj ji dugg ci Daaru Nadwa, ba Abu Jahl nee nan ko rey, mu dëgëral xalaat booba, ñu ne kon nan ko rey. Mu waral bi yonente bi dee gàddaay, ñoom ñu tànnoon ay waxambaane, ay nit ci giir yi ngir ñu dem rey ko. Mooy ba fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam batalee imaam Aliyin, nga xam ne moom joxe woon na ruwam ngir ruwu yonente bi, ndax mënoon na ko fa fekk rey ko fa. Suppiku geet Xaadi Abu Ya'la wax na ni du seytaane yi ñoom amul xudra zaat yi, maanaam seen man-manu bopp boo xamante nii dana jóge ci, comme par exemple man mii toog nekk nit rek ba mu yàgg ma nekk golo wala ma nekk xaj wala leneen, du seen man-manu bopp. Mais dañuy Yàlla moo leen xamal ay kalimaat, ay baat wala ay geste yoom ji bu ñu ko defee dañuy jóge ci melo dem ci beneen melo sans mu yàq bin ya asliya ba. Maanaam mën nañoo tasakkul ci yow nga gis mu gudd ba mu yàgg mu gàtt, parce que da nga gis ñoom ci ñi musa job mi daa gis loo xamante ni day gàtt tukuj, jékki-jékki di njool ba fa sa bët yem, ah wala nga gis loo xam ne day jékki-jékki rek di tàkk ak di nangam wala yu demee noonu. Mais loolu seen bin ya asli bi leen Yàlla bindee du soppiku, mais dañuy suppaleku. Loolu nag dañoo wax ni Yàlla daf leen xamal ay geste wala ay baat yoon yi bu ñu ko waxee ci la ñuy mën a suppikoo. Jinne yet am na ci ñoom ay góor ak ay jigéen. Loolu li koy tegtaleeg allahumma inni a'udhu bika min xubsi wal xabaayisi. Ibnu Asir nee na al xubsu mooy jamu xabiis, xabaayis mooy jamu xabiisa. Te Abu Hurayra waxoon na ni boo jàngee ayatul kursi yu seytaane du la jege, bu dee ngoon ko jàng du la jege ba boo xëyee, bu dee da nga koy jàng ko du la jege ba ngoon. Te foofu Abi Mutawakkil bi mu koy wax dane woon boo ko waxee laa yaqrubuka zakaran wala unsa minal jinni. Kon jinne am nay góor ak i jigéen. Am na sax ñoom seen biir ni nit ay sëy ak ngoroog nobanteeg céetal yëpp am nan ko. Naa céetu jinne moom dana xumb moom, xaw ma ko mën a fekk. Waaw, jinne yeet ñun comme doomu aadama Yàlla daf leen a taklif, da leen a togg jëf. Ibnu Abdul Barr nee na al jinne inda al jamaa mukallafuun, mboolum jullit ñi jàpp na ni jinne ak nit yëpp Yàlla da leen a sant, di leen digal, di leen tere, di leen xisaab ci lim leen sant. Yaa ma'saral jinne wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaxussuuna alaykum ayaati yi. Yéen mboolum jinne yi, ndax Yàlla bi may wax ak ñoom ne ndax yónni wu ma ci woon ay yonent yoo xam ne doon na leen xupp ci seen jotaay bii. Waaw, yaa ma'saral jinne wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaxussuuna alaykum ayaati wa yunzirunakum liqaa yawmikum hada, ci suratul An'am. Ak fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Yàlla foofu may waxal mooy ban ci xéewal ci seen xéewal borom yi ngeen di weddi, te foofu may waxal mooy nit ak jinne. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan mooy saqalayni, nit ak jinne. Kon am nan ay pas-pas. Yàlla mi ngi ñuy wattuloo sayt Iblis mi nga xamante ni ba ko Yàlla waxee sujjóotal Aadama dafa lànkoon, ay mbiram yàqu ca suñu borom. Yàlla nag daan ni ñu afatattaxiduuna wa zurriyatahu awliyaa, ndax da ngeen koy jël moom shayatin Ak ay doomam ak sëtam def leen ay awliya, te moom seenum noonu la. Donte ko am na ay wax ñu naan xawma jinne du kii, mais li gën a wér daal mooy jinne yi ñoom dañuy lekk, di naan, di sëy, di amee doom. Donte ko am na ñu wax jeneen wax. Am na yenn xayawaanaat yoo xam ne ni tamit day gis saytaane. Jël na ci Abi Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ida sami'tum nahiha al-ximaar fa ta'awazu billahi min ash-shaytaani rajim fa innaha ra'at shaytaanan, wa ida sami'tum siyaaha diyaka fa sallu llaha min fadlihi fa innaha ra'at malaayika. Yonent bi nee na bu leen déggee mbaam muy ŋaax, na ngeen muslu ci seytaane ndax dafa gis jinne, waaye bu leen déggee ginaar buy sab, na ngeen tudd Yàlla ndax dafa gis malaayika. Loolu moom ba ci jàng nan ci doomu aadama bu ko Yàlla bu faatoo ban denc ko, bu ko Yàlla mbugal, Yàlla na ci Yàlla musal, yuuxoom ya mboolem lu ne ci kaw suuf da koy dégg ba mu des nit. Boobu nekk ci kaw suuf da koy dégg ba mu des nit. Waaw. Léegi tamit jamono ji ñu ngi ci nawet. Bu nawet yi waaye ñëw, da nga gis ñoo xamante ni mbokk ñoom Abdou Diouf yi ñu dajaloo defi xoy di wax li xew ci at mi. Loolu dafa am lu ñuy wax istiraaxu shayatin as-sama min as-sama. Istiraaq, sàcc di diglu, danaa dem ci kaw asamaan si, jinne yi di diglu. Loolu dafa Alxuraan di wàcc la. Ibnu Abbas dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na kenn ci saxaabaam yi, fekk dañoo toogoon benn guddi, am benn bidiw, mooy loolu ñu gis ci guddi, benn bidiw bu mel ne buy daw. Ah, defe naa moom lay wax fàq nu ko sax bala day bañ loolu. Waaye noonu laa ko mën a tekkee. Nga xam ne day leer, mooy bidiw boobuy daw noonu tamit leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni leen: maada kuntum taquluuna fi jaahiliya? Maam lii bu musaanam loo leen di wax, bu musaanam lu ne wax fii, bu ñu gisee bidiw bu ma def noonu, dan naan kilifa gu mag moo faat, wala ñu ne kilifa gu mag moo juddu. Saxaaba yi loolu lañ tontu woon yonente bi. Kon loolu gëm-gëm bu yàgg la. Yonente bi ni leen loolu day du am ndax faatu kenn wala dundu kenn, waaye Yàlla mooy def bu dogalee ab dogalam, malaaka yi gàddu aras muy xamalatul arsh dañuy sàbbaal dogal boobu di ko waxtaanee. Malaaka yi ca juróom-ñaareelu asamaan di ko sàbbaal di ko waxtaanee. Malaaka yi ca asamaanu juróom-benneel di def noonu, ak ba ca malaaka yi nekk ca sama duniyaa, mooy asamaan si gën a jege, ñoom it di ko waxtaanee, di ko sàbbaal. Laata Alxuraan yi ñëw nag, jinne yi danaa dem ci sama duniyaa di diglu ji ay xibaar. Suñ ñëwee, njibarkat yi ngay dégg yépp ay jinne la am, ñoo leen defal li ñuy def, ak këhana yi di leen nettali xibaar yi, ñu di ko wax. Fekk seytaane bi mooy wax, mais man waxuma. Lu man nay wax maa lekk diw, maa lekk diw, maa lekk diw, fekk waa ji waxut de, seytaane bi mooy wax. Waxoon na leen Iblis sama bokk ci ni muy teqalee diggante jëkkër ak jabar. Jëkkër ak jabar bu sëy ay at ñu am doom, seytaane bëgg leen a teqale, seytaane dugg doom ji, jëlul làmmiñam di ko wax yaay bàyyi ma, yaay nangam. Bu ko defee bàyyi daan hii kii kay moom njëkk xamoon naa ni. Bu ko defee nga commencé am arrière nga tuumaal ko, tam ko, ngeen dem tas. Loolu la ci bëggoon. Ñaata nit am na commissaire moom fii, defe naa ay mbokk yu doon tamante, commissaire bi bin kiyee noonu daal ñu dikk mu tëj leen ci gire bi, daa ne comme da ngeen di tamante, ku man rek na naaw génn, wàcc leen fa, ku man na naaw génn. Loolu yu ci bëri dana ñëw nag ci yenn moxtaxadaat yi, yu ci bëri seytaane moo koy def. Man na maa ta naa jël misaal fii di mën naa jóge fii ndaam tàggu soxnaam ni maa ngi dem Touba seeti xat fàkka. Ah, soxna si ne ko ah doo ban heure nga ñëw? Mu ne ko fa laay reere. Mu ñëw suñ kër lekk fa cere wala mu lekk fa ginaar, ñëw ci yoon wi seytaane dugg ko, mu ñëw di weñaaru delsi ci jabar ji di weñaaru. Foo ne woon? Sëñ xat fàkka laa demoon. Loo fa lekk? Ginaar.
Xel mi commencé ñaaw. Seytaane dugg la, mën nay wax saw làmmiñ, diw diwoo ma nangam, diwoo ma nangam, boo dee kooku ñépp di ko tam. Xañ na waxtaanu li ñuy tuddee aakilatu luxumil basar wala dëmm ak loolu waxtaanu boppam la, mais am na lu ci bëri lu ñu ci wax loo xamante ni demewul noonu. Waxuma nag amul lu ci laale, mais lu ci bëri yin ciy wax demewul noonu, mais am na lu ci am. Xañ na loolu du waxtaan wi, waaye jinne mën naa dugg doomu aadama. Wala fi nag danaan wax jinne, danaan wax rab wala wax nekkaale. Loolu Ibn Abbas jële na ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ne Nabi sallallahu alayhi wasallam nee woon na: ma minkum min ahadin illa waxad wukkila bi xarinuhu. Nee na amul kenn ci yéen lu am na ab xarina. Xarina moom la wolof yi wax nekkaale kii rek, nekkaale wala kii rab, àndandoo. Waaw, àndandoo. Gis nga xarina baat bi, waaye yonte bi lu mu wax: illaa waxad wukkila bihi xarinuhu minal jinni. Jinne lay doon, waaye amul fee lu ne wax jinne, am fii lu ne wax nit, am fii lu ne wax nekkaale. Nekkaale bi jinne lay doon. Yonte bee ko wax, xarina bi jinne lay doon. Mais da nga gis ñu bari ñu toog ci télé bi ñeme Yàlla naan rab daa am, nekkaale am, jinne am, seytaane am. Loolu amul. Nekkaale bi jinne lay doon. Yonte bi ba mu waxee ñu ne ko yow nag, mu ni man am naa ko, mu ne ba ci man am naa ko, waaye Yàlla dama dimbali ba mu jébbalu. Mu ni bu ku am xarina bu baax ngay def lu baax ba sa xarina jinne dugg ci lislaam, dalay dimbali ci lu baax. Boo tàyyeelee mu dëgëral la, même boo dee nelaw fàtte julli mu yee la nga julli. Yonte bi newoon na xarinaam Yàllaa ko tàggatal ba mu tuub di jàngal ay moroomi jinneem ca Baxiya. Defe naa waxtaan bi suñu Ahmadu Mbàkke defaloon, waxoon na ci Sëriñ Tuubaa Yàlla moom moo ko tàggatal xarinaam ba defe naa mu ray ko la waxoon. Waaw, kon nekkaale jullit moom dalay aar ci yu bëree bëri. Beneen bi mooy yiñ ciy fegoo ñu bàyyi ko muy bi ci njëkk te mujj ci ca ëpp ci solo mooy taqwallaa, ragal Yàlla. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Bëri looy tudd Yàlla. Waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna jahri min al xawli bil ghudwi wal asal wala takun min al ghafilin. Te gis nan Yàlla ne ñi dummóoyu tudd Yàlla, wa man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarin. Ku dëddu tudd Yàlla, dëddu alquran, Yàlla muy naa la booleeg nekkaale seytaane. Beneen bi mooy bokk na ci muslaay yi ci seytaane mooy ngay sellal. Te loo sellal mooy looy def nga bañ nit ñi di la ci tagg. Loo gën a mën a wéetal Yàlla nga di ko def. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Beneen bi mooy takkook mbooloo. Nit du bëggu beru, du bëggu beddiku. Yonent bi newoon na ku bëgg a mucc na ngay takkoo mbooloo, ndax newoon na fa inna seytaan ma'al waahid wa huwa min al isnayn ab'ad. Yonent bi newoon na seytaane day ànd ak kenn waaye day sori ñaar ba ñett. Bokk na ci sàmmonteeg julli mbooloo. Beneen bi mooy topp sunna ak alxuraan ak sunna. Wa anna haadi siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Bëri looy jaamu Yàlla ak di muslu ci ay yenn bërëb, parce que dafa am bërëb yoom ci nii seytaane dañ ci gën a mën a jàpp. Bi ci njëkk mooy boo yëgee ay njaxas-njaxas, des fois ngay xalaat lu garaaw wala ngay kii ngay muslu, ndax yoon Yàlla newoon na wa maa yanzaghannaka mina sheytaani nazghun fasta'iz billahi innahu samiun alim. Boo jàngal alquran nga muslu ci seytaane, fa ida xara'ta alquran fasta'iz billahi mina sheytaani rajim. Sooy dugg ci wanag waxoon nan ko, soo dee julli noonu bëri ay kàbbar, soo meree mer mu tar, yonte bi neew am na waaju mero mu nu kaa wax looloom ji boo ko waxee seytaane teqale ko yow, mu ne ko la mooy bismillahi a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Soo déggee xaj wala nga dégg mbaam muy ngexal, Abu Hurayra neewoon na, yonte bi sallam neewoon na soo leen ko déggee na ngeen muslu ci seytaane. Beneen bi mooy nga muslu sa njaboot ak sa alal ci seytaane. Loolu mooy sëy. Yonte bi waxoon na na nga wax nii allahumma jannibna seytaan wa jannibi seytaan ma razaqtana.
Yow Yàlla, Yàlla nag ñu fegal seytaane te nga fegal ñu seytaane ci li ñuy wërsëgalee. Parce que bari na ñoo xamante ni moom bu tëddee rek dañuy yàkkamtee kii. Des fois nga gis ñoo xamante ni mën nañ caa jëlee ay doom yu étranger yoo xamante ni seytaane mën na caa dugg. Di jàng ayatul kursi yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na boo ko jàngee, boo tëddee ci lal, seytaane du la jege ba nga xëy. Di jàng al mu'awwazataani, mooy qul a'uuzu rabbi falaq, qul a'uuzu rabbi naas. Soo koy jàng ni ko yonent bi daan defee, su tëddoon ci lal day kebale tànk yi di ko jàng, di wal, di ko raay ci yaram bi yépp. Beneen bi mooy sàmm sab gis, puisque bari na loo xamante ni mën nga koo jëlee ci bis ci loru gis. Sàmm sa làmmiñ, man sama tanajaa jataay boo dem yaa fa ëpp làmmiñ. Loolu beneen bi mooy bañ a tàbbi ci neen, werante yu bari, puisque ñaata grand place ngay dem fekk fay xeex, seytaane dafa dugg, ñu mujj rayante, jamante wala nangam nangam, wala ñu dootuñ jaar tuddante. Beneen bi mooy sa biir bi nga di ci sàmm lekk riba. Yonte bi newoon na ma zahara fi xawmin az-zina wa riba ila ahallu bi anfusihim azaballah. Nee na aw xeet bu ñu dee lekk riba di njaalo, ñooñu moom ku yebu ñaanal leen, ña ngay wàcce seen bopp ci mbugal. Ger, yonte bi newoon na laxanallahu rashi wal murtasi, newoon na rashi wal murtasi fi naar, kii ger ak ki ne ger yépp sawara lañ jëm. Sàmm sa biir bi ci lekk alali jirim. Gis na foofu sax inna alladina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira. Beneen bu am solo mooy sàmm sa cër ci njaaloo. Jële na ci Sahl Ibnu Saad mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na man yadmanu lii maa bayna lihyayhi wa maa bayna rijlayhi tadamantu lahul janna. Yonent bi neewoon na ku ma garantil diggante ñaari lexam ak ñaari tànkam, maa la garantil àjjana. Ñaari lexam mooy lan? Mooy làmmiñ wi. Sa làmmiñ wi nga téye ko. Sëriñ Tuubaa daal wax ni man kaana yu'minu billaahi fal yaqul xayran aw liyasmut. Daal wax ni ku gëm ci yéen nay wax lu baax te noppi, daal wax sax wala nga noppi. Te daan wax lu bari lay tax Yàlla tudd sàkk aw làmmiñ, mooy wax lu baax te noppi. Moo tax Yonent bi ne woon ku ma garanti diggante li ci ñaari lexam yi muy làmmiñ wi ak diggante ñaari tànk yi muy pëy bi, góor bu la jigéen, yone maa garanti àjjana. Sàmm sa pëy ci alliwaat mooy góor jigéen. Yonent bi ne woon na inna aqwafu ma aqaafu ala ummati amal xawmi Lut. Yonent bi ne woon na li ma gën a ragal sama xeet mooy, waxoon na ñaar yi, mooy sarru masiix dajjaal ak sarr ak amal xawmi Luut. Ne li ma gën a ragalal sama xeet mooy nitu la nitu luuree doon def, te mooy mbirum góor jigéen. Te gis nañ léegi nit ñu bon ni ñu jóge ngir promouvoir affaire góor jigéen. Moo tax duy caaxaan lu ci waaye man ñoom buñ ci garee seeni bakkan nañ ci gar suñuy bakkan, parce que suñu musiba la. Beneen bi mooy li ma doon wax sànq, sàmm sa pays ci sëy ak bàyyi ma. Yii yëpp yonte bi dañu ko waxtale woon te lu am la léegi. Boo demee ci dëkk tubaab bi léegi, waxuma sa affaire góor jigéen ak yooyu, mais da ngay dem ci bërëb foo am ci nii boo bëggee see xaj, see xaj, see mbaam, see mbaam, see golo, see golo, ñoom dépassé nañ léegi, dañoo bon ba nga ni ma. Te yonte bi newoon na arbaa yusbixuuna fi xadabillah wa yamsuuna fi saxatillah. Xul man hum ya rasulallah, wala xaala man hum ya rasulallah, xaala al mutasabbihuuna min rijal bi nisaa wal mutasabbihaat min an nisaa bi rijal walladi yati al bahima walladi yati rijal. Xoola yii léegi li ma wax léegi. Yonte bi newoon na ñeenti ñi ñoom ci merom Yàlla la ni xëy di ci gont. Ñu ne ko ñan? Mu ne mooy góor guy nuru nuru lu jigéen ak jigéen guy nuru nuru lu góor. Loolu moom ñu ngi ci léegi agenda LGBT yi baaxul ci réew mi de, nan ko xeex. Ak kuy sëy ak bàyyi ma. Xam naa tubaab yi moom buñ paree ci légaliser góor jigéen moom dañu fexe ba ñun ñuy dëkk ñu gëmloo ñu léegi daal ci turu liberté ak nanga war ngeen di mën a sëy xaj yi ak mbaam yi ak golo yi, comme ñoom it neen ko commencé def léegi, nga xam ni daanaka boo fa nu mu tuddati sëy ay mag ak rakk ak yooyu yëpp ñoom léegi garawal suñ ko. Mën ngaa sëy ak sa rakk, mën ngaa sëy ak sa mag, mën nga sëy ak sa yaay ak sa bàjjan ak daanaka ñoom ay golo wala ay bàyyi ma sax leen. Bal hum nu mu ko waxeeti, bal hum adal la, bal hum kala ulaayka kal an'am bal hum Adal. Waaw, muy lu bon a bon te Yàlla nee na ñii, yonent bi nee na ñii ci merom Yàlla la ñuy xëy di ci gont. Sàmm sa loxo tamit ci pexem seytaane, ndax Abi Hurayra ne woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni laa yusiru ahadukum ila aqihi bi silaah fa innahu laa yadri la'alla sheytaan yanza'u fi yadihi fa yaqa'u fi xafratin min an naar. Yonent bi ne woon na bu kenn jëmale sa mbokkum jullit ngànnaay, ndax xamu kañ la seytaane di jël ngànnaay li jam ko. Yow fii des fois nga dégg rajo ñaari booy doon xeex, lu ñu jotee weccet da koy yoroon 100 francs, bis dañu dégg rey gu ñàkk fayda, wala ci kafe lañ jote woon, wala ñu jote ci ndaw suñu doon xëccoo. Subhanallah, maanaam rey yomi comme bonjour. Yonente bi newoon na bu kenn jëmalee, ndax boo koy defee des fois mën ngaa mer, mais seytaane moo lay xirtal ba nga jam sa mbokk ma. Yonente bi ne boo def sàmm sa loxo ci rey nit. Moo tax des fois ñoom nii dañuy saaga jullit ñi di leen rey, ñooñu kenn xamul foo leen di classé. Beneen bi mooy di sol, bañ di sol yoom ay oor ak rawatina gis xale bu góor moom ci nii ma rob yi. Des fois nga gis rob boom ci nii waa ji day tëkk ceen ba pare dikk bëgg a jàpp ci néeg bi. Ku am sa mbokk ñu koy denc, waa ji takk ceen bëgg a jàpp nee ko bàyyi. Loolu baaxul, yi fi seytaane la, ndax nit moom des fois nga gis ko ci armée bi. Sàmm kër gi ak njaboot gi ci tudd Yàlla bu ñuy lekk ak bu ñuy naan, di wax bismillah foo tollu, di jàng, ndax lu am solo la mooy booy lekk ak di naan ngay lekke ndejoor, di naane ndejoor, ndax yone seytaane moom mooy kii bëri sujjóot. Seytaane saa yu doomu aadama day sujjóot day jooy, danaan ay mën Yàlla dafa damaa digal sujjóot ma bañ, Yàlla digal doomu aadama sujjóot mu nangu. Beneen bi mooy sooy lekk nga, ndax am na waajum ci nii dafa doon lekk ba ci digg bi mu wax bismillah, yonte bi ree, ñu laaj ko loo ree, mu ni maanaam waa ji da doon lekkandoog seytaane. Waa waaj sax waa daa waate fàtte wax bismillah, bi mu demee ba ca mujj ga wax bismillah fi awali waaxir yi, seytaane daal di wàccu. Moo tax même boo ko fàttee tamit nga dab dabaatal ko. Kon xaj na waxtu wi jeex na, loolu la fi amoon wax ci waxtu yi ñu doon wax nag. Ku ci bëgg ay delluwaay ci jinne ak seytaane ak fegu gi ak la ca aju, mën ngaa dem ci Alquran alkarim, wala nga dem ci sunna nabawiyya sarif, wala nga dem ci téere bu ne wax xiwaar saax fi ma jinni al Muslim Mustafa Kanjoor, wala nga dellu ci téere bu ne wax xayatu insaan min jinni wa seytaan, ak yeneen delluwaay yoo xamante ni ay bindkat jëm ay Abdul Xaadir al Jazairi ak ñu bëri ñoo xamante ni bind nañ ci wàll gi. Di ñaan Yàlla mu musal ñu ci ayu seytaane ak ay mbokkam. Di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجة